Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki internet yi, seen mbokk Cheikh Mor Tébène moo dellu si waat ànd ak yéen ci beneen vidéo. Di sant bu baax ñi nga xam ne ñu ngi faral di abonné suñu compte boobu Cheikh Mor Tébène, di wax na ngeen gën a abonné bu baax a baax, ndax yeneen vidéo yi gën a garaaw mi ngi ñëw incha allah. Des na ko dugal, bu ko defee day ñëw directement rek ngeen gis ko, man sa jariñu bu baax a baax. Tey jii lañ indi tey si gàttal rek pour vidéo bi bañ a nekk lu yàgg, mooy naka ngay mën a defee statut nekk sa portable, nga xam ne kon du aayo nga jël kenn PV naan ko envoyé ma sa statut bi damaa neex, envoyé ma bii, envoyé vidéo bi, déedéet. Loolu yëpp boo xamee ni doo ko def incha allah. Léegi dañuy dem fichier, mais fichier. Léegi boo duggee menu fichier baa ngi nii. Léegi da ngay ñetti tomb yi si kaw ngay bës, ñetti tomb yi, waaw. Léegi boo ko bësee nga ñëw paramètre. Léegi bii si kaw mooy afficher les fichiers. Bii si kaw boo ñëwee doo fekk mu kose, danga doo fekk nii lay mel, mais da nga koy kose. Léegi boo ko kose fi ne nii, boo ñëwee fekk ko mu kose wut nii, ñu wan la léegi nga xool. Léegi nga ñëw ci dossier WhatsApp, nga dugg média, doo fekk statut, da ngay gis image, audio, vidéo, gis nga doo fekk statut. Mais ñu génn def li ma waxoon léegi ñu xool. Léegi nga ñëw paramètre, dama ko waxee woon, nga kose ko, gis nga, nga génn, nga ñëw, xam nga kose nga ko moom fi ne nii, kose nga ko pour mu gën a leer rek, fi ne nii kose nga ko, waaw. Nga génn, nga ñëw xool, demal WhatsApp, mooy dossier WhatsApp bi. Léegi mi ngi noonu, nga dugg média, gis nga yaa ngi gis statut ci kaw, statut yaa ngi gis ci kaw. Léegi nga bës, boo gisee da ngay gis statut yi nga xam ne yëpp mi ngi nii. Bu ko neexee, bu ko defee boo nga bëggee jël, mi ngi sa portable, nga jël ko. Léegi mi ngi nii de, lii baa ngi nii fi mu toll nii, lépp statut la.
Moodu Ablaay Fall sa maam
Léegi fi mu toll nii lépp ci statut yi la, statut ñi ko dugal la. Léegi soo génnoon tey jii nga dem WhatsApp, nga dem statut, di nga fekk vidéo yooyu yëpp, di nga gis, gis nga statut bi ñu mujjee dugal moo nekk nii. Waaw, def naa léegi yomb na. Léegi xam naa ñu ngi sant bu baax a baax seen mbokk Cheikh Mor Tébène ak beneen vidéo.